Seen diggante, d'après man, kàddu yi nga xam ni souvent moom lañ lay wax, en tout cas ku ci nekk peut-être génn boo génnee gëm-gëm bi nga am ak doxalin bi nga xam ni moom nga am, doo mën a gëm ni ñoom ñaar am na benn réeroo boo xam ni daf ci am. Parce que déjà dégg nañu la nga xam ni loolu la ci premier ministre wax, dégg nañu également wala souvent dañuy dégg kàddu yi nga xam ni le président de la République moom ci boppam mu ngi koy wax. Parce que tamit des fois xëy na réeroo mën bañ a ñàkk ci bu fekkee di ngeen a bëgg a defar, ci bu fekkee yéen ñaan ñëpp en tout cas yéen a am gën a am yéene ngir mën a defar. Forcément nit ki dina am peut-être toog bu ngeen toogee seen ruq waxtaan, dina am gis-gis yoo xam ni da ngeen ci réeroo. Loolu mënul ñàkk, man ak sama morom ak keneen ak keneen moom moo ci am. Forcément dina ci am yenn ci ay mbir yoo xam ne du ngeen ci dëppoo, mais waxtaan mën na am ba jafe-jafe yooyu mën a dem. En tout cas li ñu mën a gis nii wuute na ak li nga xamante ni kat wala kàddu yi nga xam ni keroog déglu nañ ko foofu nga xam ni moom mooy ci parking bu stade Léopold Sédar Senghor, ci naka la ñu war a mën a fexe wala naka la ñu mën a doxalee ci li nga xamante ni moom mooy coalition Diomaye président. Ndax sànq rek ñu ngi dégg Baye Ndongo mu ngi ci wax lu am solo ci ñenn ñoo xam ne dañu taxaw ngir jiite li nga xamante ni moom mooy coalition bi, ba mu leen di moytuloo ni leen kat diw ak diw la. Mooy Aïda Mbodj, moom mooy coordinatrice bi, je pense loolu la wax. Jamono ji moom mooy jiite li nga xam moom mooy coalition bi. Kon bu ñu demee ba ci biir mbir yi am lii nga xam ni moom moo génn, interrogation xëy na yu bari dina ci juddu. Waaye jusqu'à la preuve du contraire, man réeroo wala ànduñu ñoom ñaar wala déggootuñu ñoom ñaar, xëy na du loo xam ni moom lay gëm, parce que wala ñu wanuñ ñu ko ñoom ci seen ay parole ba pare. Buñ ñu ko wan seen ay parole ba Sénégalais yi dégg ko, bu boobaa kat mën nga koo gëm. Mais jamono ji, jusqu'à la preuve du contraire, wala ñoom ñuy génn wan ñu ko ci seen ay kàddu, ci seen defin wala ci seen doxalin, xëy na dina nekk loo xamante ni kat looy mën a jàpp wala loo xam ni moom mooy moom looy gëm lay.
D'accord, bàyyi nga communiqué bi, peut-être dañ ci dikkaat ci nu mu gën a yaatoo, mais gis nañu ni le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dikkaat na ci muy.